Moo tax nee na yéene yi dee leen ko sellal, di ko wéral bala ngeen a dugg ci bépp jaamu Yàlla bu mën a doon. Defaraatal yéene ji, na nekk Yàllaay kese, parce que yéene ji bu duggul rek dootul nekk jaamu Yàlla. Julli sax, boo yéenewul jaamu Yàlla, da nga julli ba pare mais du tudd julli. Nay joxe, nay tabaski, lu mën a doon. Nee na dee leen sonn ci beesal seeni yéene. Nee na iyaakum wal inhimaaku fi l maashi wa shahawaat. Nee na maa ngi leen di wattuloo, topp di leen moytuloo ngeen di nuur ci mooy Yàlla. Ab jullit day ragal bakkaar, waaye di nuur ci mooy Yàlla, di def bakkaar suba ak ngoon, guddi ak bëccëg, ba pare nag doo sax sentir ne ci bàkkaar nga nekk. Da ngay jàpp ne li ngay def nii garaawul, lu yomb la, parce que xëy na da nga jàpp ne boo paree rek, gars yi nee nañ boo jógee xaaju guddi julli ñaari ràkk jéggalu, après Yàlla jéggal la daal mu jeex. Yombeewul noonu de, yombeewul noonu de. Bu loo mën a def, boo paree tuubal rek, def ñaari ràkk, Yàlla moom ku baax la, jéggal na la. Loolu dëgg la. Loolu la ñu wax waa ji ba mu dem ambassade, ne ko da ngay góorgóorlu wut papier sàngam ak papier sàngam ak papier sàngam, fay timbre sàngam, soo demee boo déposé rek ñu may la visa. Mu dem ut kayit yépp ba pare, ñoo déposé, ñu rejeté ko ba pare, téye xaalis bi ne ko aca dem. Léeg-léeg sax duñ la wax ban motif lañ la rejeté. Moom tax dañ ne la boo demee ñaan visa dañ lay may. Noonu la jaamu Yàlla mel. Ku gàtt xel dëgg mooy naagu ci ne Yàlla moom damay dem tuub rek mu baal ma, ba tax nga sëgg ci li nga nekk na doo ci jóge. Loolu ku la ko yombalal mi ngi lay xañ aljanna. Amul lu gën a jafe nga jëf-jëf Yàlla nangul la ko, amul. Wax naa la ko léegi, sagam visa yu ñàkk fayda yi kese nga jëm fii ci àddina, ci àddina nga jëm, jëmoo àllaaxira, jëmoo aljanna. Àddina benn réew nga jëm, ci benn réewu tubaab, waaye am fa visa day mel ni ku ñuy jox ruu, ndax jafe. Nga bëgg dugg àjjana yow, ñu ne la lu yomb la, boo kiiwee rek Yàlla bàyyi la nga dem. Tappale mayewu ko de. Wax naa démb ne nit mën na tappale ba am tabaski, nit mën na dëbb dëbbal ba am tabaski, nit mën na débrouiller ba am tabaski, waaye tappale ba Yàlla nangul la, foofu la problème nekk. Waaw, tappale ba Yàlla nangul la, dëbb dëbbal ba Yàlla nangul la, moo mënul nekk. Yàlla sellal rek, bu sellul du ko nangu. Te yëfi àddina yi nit amee na ko nu ne, nit jaar na ci sellal am àddina, nit jaar na ci tappale am àddina, nit jaar na ci débrouiller am àddinaam, parce que àddina dëkkul ci loxo kenn, day wër rek. Waaye nangul Yàlla moom sellal rek. Moo tax nee na nañu sonn ci sellal suñu yéene te moytu di nuur ci mooy Yàlla, parce que nuur ci mooy Yàlla day dem ba mëdd sa leeru xol, li ñuy tuddee sa basira, sa bëtu xol dootul yëg, dootoo amati benn yëg-yëg ci lépp looy def lu garaaw, dara dootul garaaw ci yow. Nee na itam na ngeen moytu di topp seen bànneex. Waaw, lu la neex rek. Waaw, li la neex mooy dëgg, lu la neexul du dëgg. Te loolu moom, loolu ñun ñëpp kenn muccuñu ci, Yàlla xam na ko. Kenn ku ci nekk li la neex ak ki la neex, Yàlla rek ko mën a leeral de, waaye loolu mooy li am. Am na ñoñ fii ak yaa ngi laal ci li leen neex, dañ naan c'est bon. Boo laalee lu ko neexul mu ne c'est pas bon. Daanaka nit ñi seen bànneex la ñuy jaamu. Ñépp nag, ku ci nekk heure bu ñu laalee li la neex rek, di nga yëg benn frustration ci sa bopp. Loolu mi ngi tegtale ne ba léegi sa bakkan bi deewagul. Da ngay xool li xew ndax neex na Yàlla wala neexul Yàlla. Mën na la bañ a neex, waaye bu neexee Yàlla rek baax na. Waaye yow itam nga am fayda ju toll ni nit ñi kenn mënta jaamu seeni bànneex. Bu jëf jotee, jëlal Yàlla teg sa kanam, li ngay def nga seedeel ko Yàlla. Bu neexee Yàlla rek rëcc nga. Mën na neex nit ñi, mën na leen bañ a neex, parce que nit ñi seen àtti teguwul ci dëgg, ci li leen neex la tege. Moo tax ki sonn dëgg ci àddina mooy ki bëgg a wër bànneexu nit ñi. Doo ko am te doo am Yàlla, da ngay perte. Viseel bànneexu Yàlla. Dana am ci gaañu Yàlla yi ñu Yàlla ñor, loolu neexaale leen, waaye ñoom taxu leen a jóg de. Dañoo aju woon ci li neex Yàlla mu yóbbaale leen, wala mën na amit xëy na li neex Yàlla keroog tombe na ak li neex seen bakkan. Nee na wala tattabiu xutuwaati cheytaan almudillaat.
Maa ngi leen di moytuloo ngeen di topp ñallu seytaane yi nga xam ne day réeralaate. Seytaane amul yoon, ñall la am. Ñall ci wolof mooy luy niroog yoon te du yoon. Waaw, luy niroog yoon te, parce que yoon moom boo ne yoon rek daa am fu mu jëm. Amul benn yoon booy topp te du la yóbbu ci dëkk. Yoon laa wax de, yoon buñ ne lii yoon la, bépp yoon boo topp da lay yóbbu ci ab dëkk. Ñall nag ñi miin àll dinañ ko xam, mooy sàmm si fi ñuy jaarale jur gi muy dem. Nag yi dañuy jaar nii ba yàgg, ñeneen ñëw jaar nii, ñeneen jaar nii, fu nu jaar ba ñax mi jeex rek loolu jeex, mais duñ jëm ci benn dëkk. Seytaane noonu la ay yoonam mel, jëmul fenn. Bu la orienté fii tey, bu suba mu ginnaaw suba mu yóbbu la fa, ginnaaw waati suba mu yóbbu la fa, noonu lay demee. Moo tax boroom xam-xam yi dañu wax ne sax bokk na ci looy xamee sa bakkan ak seytaane. Léegi-léeg nit na seytaane ma mën, fekk bakkanam la. Dañ ne nan ngay xamee bàkkaar yi nga xam seytaane moo la koy defloo ak bàkkaar yi nga xam ne sa bakkan moo la koy defloo. Ñu ne ni ngay xamee bàkkaar yi la seytaane di defloo, seytaane bàkkaar bu mu la defloo tey amatu ci soxla, bu subaa beneen la lay defloo. Parce que dafa am boroom xam-xam yu wax ni doomu aadama benn bàkkaar moo koy dugal safara, benn tiyaabaa koy dugal aljanna, waaye xamul ban la ci. Moo tax ñu def loola yu baax yépp mën nga dajeek moom. Nit dina rëcc yowmal xiyaam te fekk du jullee ko rëccal, mën na am ci saraxe la jàllee. Nit dina rëcc te mën na am ci koor la rëccee. Nit rëcc na sax te fekk nandal bàyyi ma la rëccee. Yàlla rek a xam. Moo tax mu ne seytaane day fexe nga def mbooleem li Yàlla di tere lépp, du ñàkk nga laal ci benn bu lay alal. Moo tax bakkaar bu mu la defloo dina la defloo waat beneen bu bokkul ak boobu. Sa bakkan nag bu la xasee defloo benn bàkkaar day bëgg dootoo ko bàyyi, bu xasee neex rek dootoo ko bàyyi. Moo tax bépp bàkkaar boo takkoo bëggu koo bàyyi mu tëla, nga naan lii mënuma koo bàyyi, na ma Yàlla dimbali bi la, seytaane mën na ma xeexal ak sa bakkan bii. Seytaane pare na ci yow yàgg na. Sa bakkan moo nuur ci bàkkaar bi, du ko bàyyi parce que neex na ko. Moo tax nee na na ngeen moytu seytaane ak bànneex day réeralaate. Wattaqullah fi ma taatuuna wa ma taddaruun. Qaala taala innama yataqabbalu llahu min almuttaqin. Lan qaala aydan lan yanaala allahu luhumuha wala dimaa'uha walakin yanaaluhu taqwa. Wa fi lxadis inna Allaha la yanduru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Nee na na ngeen ragal Yàlla ci lépp lu ngeen di def ak lu ngeen di bàyyi, lépp lu ngeen di jël ak lu ngeen di joxe, lépp lu ngeen di dugg ak lu ngeen di génn, lépp lu ngeen di jàpp ak lu ngeen di bàyyi. Na la ci ragal Yàlla dugal, boo ciy génn na la ci ragal Yàlla génne. Waaye bu ragal Yàlla amoon moo temps yiw yu yii ñuy jooy nii du am. Te moo ne bu takk der taxawee doo ko def. Lépp lu la Yàlla di tere te boo nëbboo di ko def, waaye boo gisee takk der dootoo ko def, loolu nga bàyyi Yàlla taxul, da nga ko bàyyi parce que dafa am nit koo ragal. Ak a neexoon, ak a neexoon cër boobu nga jox ko sa borom. Waaye di fowee Yàlla, di def li la neex, te bu nituk àddina taxawoon nga tuub réccu lépp loo mas a def. Loolu mooy wane ne xamoo Yàlla. Xoolal mbokk mi ñu fi doon wax fan yi rek barki démb, ki doon wax ne sama dallu sëriñ a gën alquran. Nit ñi di coow rek di yuuxu fu ne ñu dugg fa, mu defaati vidéo ku nekk mu ñaawal. Dinaa leen wax lu ko gën a garaaw sax, mooy Yàlla ci boppam yowmal xiyaam moom lay défier. Bu réglé wul sama problème maag yéen ji ma wax sama daal sëriñ bee ko gën, maag moom dañ koy rek di def di sànni lu ko neex. Gars yi di ko wër rek, ba ko fa di ko wër rek, di ko wër rek, di jëli plainte, di dajale, di ko wër rek ba yóbbu ko ci procureur. Mu xëy rek nu jël si ko yóbbu ko police. Ñu ne déet, ñu mandat dépp ko, wat bopp bi ba mu set, dagg resta yépp. Barki démb ñu taxawal ko ci tribunal bi, mu weddi lu mu mosoon a wax. Nee na man bàqara ak naasi laa wax, mais waxuma alxuraan. Dama ne daal sëriñ moo gën bàqara ba naasi. Bàqara mooy tekki nag, c'est-à-dire moom nag lay wax daal, mais waxul alxuraan. Xam nga ni kii Yàlla la ñeme, mais ragal na alkaati. Léegi nag kii buy jaamu Yàlla, jaamu gi teg mënta teg ci ragal Yàlla. Te yow ab nitu àddina kese moo la dugal ci barab ay jours yu néew, mu jàkkaarloog yow li nga waxoon yépp nga dañ ci ne maa ngi koy tuub te musuma ciy jublu tuutal alxuraan.
Mbaa tuutal kenn. Li ma ci jublu woon rek mooy nag moom doomu aadamaa ko gën, c'est-à-dire kon dallu sëriñ bi gën nag. Ñëpp xam nañ ne loolu du dëgg. Waaw, du dëgg. Su ko defee caaxaan yooyu ñu nekkee, mu ne ko yow foog ñu téye li fii. Xam naa dafa dajeeg waaju xaw a mel ni man bopp. Mu ne ko yow fii lañ lay téye ba ñi la wër nii xam ne doo dara. Waaw, du yaa ngi ne wat nañ sa njañ, danañ xam ne doo Yàlla, doo dara, nitu kese nga. Waaw, ak yeneen ak yeneen yu dul jeex. Waaye li ci am solo mooy li mu nangul procureur bi te nangulu ko Yàlla, parce que nee na woon da koy xaar yow man xiyaam mu réglé kook Yàlla. Yàlla na ko yow soxlawul malaaka, naa la jox kenn ci sama mbindeefi àddina yii rek, koo xam ne da ngay nelaw muy nelaw, ngay lekk muy lekk, te dina la wannu loo waat lépp loo wëccu woon. Waaw, te yooyu ñuy def du jaamu Yàlla. Moo tax dafa am laaj bu am solo bu ko procureur bi laaj, mu lànk ne du ci tontu. Am na ci droit ne ko yow ndax da ngay tux yàmba, ndax da ngay tux yàmba? Mu ne du ci tontu. Xam na ko. Ah, gars yi bu ñu lay jàpp dañuy def enquête bi. Taalibe yaa ngi toog te ñoom xam nañ li xew lépp. Yow boo ne du ma ko def, boo ñibbee gars yi xam ni kii ndeke du wax ko tu dëgg. Boo ne dama koy def, affaire yi gën a diis ci sa kaw. Mu lànk ne boobu question du ci toog. Yow da nga am lu ëpp ñeenti jabar, yow bu dee saree ngay doxal. Mu ne loolu tamit du ma ci tontu. Ne ko yooyu yëpp wër nañ ko ba xam li ci ginnaawam yëpp. Xam nga yooyu li muy tegtale mooy kii balballu di ñeme ñemelu àllaaxira, te yow àddina bii kese Yàlla nga fekk ay jaamam yu suufe yoo xam ne dañuy lekk di naan di nelaw di fàtte di tiit di dee di feebar. Buñ la tegee ci barab ñaari waxtu rek, loo mosoon a jàpp nga bàyyi ko. Xam ne kuñ ne da nga ñeme Yàlla, ñeme woo Yàlla, da nga ñàkk jom rek. Yàlla kenn mënu ko ñeme, ndax daa yor ci mbindeefam yi loo xam ne lu mu bëgg rek réglé ko. Moo tax nee na na ragal Yàlla jiitu ci seeni jëf ak seeni bàyyi. Lu ngeen di dugg na Yàlla tax, lu ngeen di bàyyi na Yàlla tax. Nee na deret ji lu mu bare bare, lu yàpp yu duuf duuf ci tabaski, lu xar mi rëy rëy, du mooy tax nga am Yàlla. Lii tax nga am Yàlla mooy ragal Yàlla gi tax nga def ko, loolooy tax nga am ko. Su ko defee yooyu nag day nekk yoo xam ne lii xakim bi doon wax ni yanzau aw yunzau bis sultaan maa laa yunzau bil quran. Mu ne àddina léeg-léeg ñu réglé fi ci nguur lu alquran réglé wul. Mooy kooku ku ko doon toog di ko waar du ma sa réglé. Waaye gis nga ci dooley nguur ci la delloo ginnaaw ci lépp lu mu mosoon a wax ne mi ngi koy tuub. Moo tax yooyu tamit nañ ci bàyyi waat xel bu baax a baax. Nit tamit dafa war a am jom te xam boppam. Mooy lépp lu ñuy tere bu ci dugg sëriñ bi. Sàmmal sa làmmiñ, sàmmal sa tànk, sàmmal say cër. Loolu bi ko Yàlla di wax yii nii xewagul, te moom àllaaxira la la koy dawal, parce que foofu la gën a grave. Foofu tinu amul, kenn du la sauvé, yàgg sa borom kenn. Waaye bu fekkee ne yow lépp looy def bala nga koo bàyyi fokk ab yar tege ci sa kaw, loolu du jom. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila.